Rahmaani rahiim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Nun nag ñaare baaxewul woon bokk ak Oustaz Ahmed Dame jotaay mu wax nu wax.
Am nga ndigal, am nga ndigal. Da ngaa baax rek, da ngaa baax rek.
Waaw, bokk maanaam loolu bokkutoon ci sunu doxalin. Nu bokk jotaay daal bu waxee nu bañ a wax.
Tey moom wax
Waaw, Imaam Fadil Tall nu yóbbaale noonu bu waxee. Ginnaaw joxe na ndigal nag déy ma ne ma ndigal la.
ndigal la kay, ndigal la. Su ma deful gars yi làpp ma.
Mën naa ne kon
Des na de, des na de, baaxagul de.
kàddu yi mën naa ñàkk a gudd, mooy kàddu yi jaajëfal ñu doon xalaat lii ginnaaw bi ñu siyaaree sëriñ si, ndax lii mënta ñàkk te am na leneen luñ ci jànge bu nu weesoo lii. Mooy penc mi bu nu ko bokkee nun ñëpp, wal takum minkum umma munu cee ñàkk, wal takum minkum umma munu cee ñàkk. Mooy mbooloo moo xam ne dinañu féete mbooloo mi fof, buñ fa féetuwutoon làmbaay ñaaw. Mooy xam li xew, xam ni ñuy soppee li xew, xam fi ñu koy jaare, ànd ceeg jullit yépp ñu jëm ko dindi. Bu ñu ci jógee nag waxtaan waxtaanu roq, fexe ba aada ji tënk yi nuy tënk, nu jéem a jéggi tënk yi taxaw ci mel nii. Ndax itam ginnaaw penc mi dañ koo bokk te su yàqoo am na ñooñ du nu am lay, am na ñu seetaan yi ba mu yàqu du nu am lay. Kon nag ñoom sañutuñoo toog di seetaan muy yàqu. Kon nag jaajëfal nañ mbooloo mi nga xam ne moo xalaat lii. Bu ñu woote woon fu sori yëpp, ñun ñëpp war nañoo jóge foofa dem fekk leen fa ñu nekk. Heureusement bi ñu wooyee fii, Yàlla na Yàlla dimbale nag ba liñ ci bëgg mu am, taxawaay yi yëpp firndewu te feeñ, ñu dox wuti ko rek. Waaw, sunu borom daal ki ko jaaxal sax daam mooy kii xëy dina nelaw rek, ku ko jaaxal bu fekkee noonu la jaaxle. Waaye ku jóg mu jóg, wala si na jaahadu fii na lanahdiyannahum subulana. Sunu borom ne na li ko naqari ci penc mi, ku sol aw dàllam di ko naqari, di ko naqaru yaa moom mooy ànd. Li ko naqari ci penc mi, ku sol aw dàllam jëm ko nit yaa moom mooy ànd. Loolu firnde la, jàngeen xissab Muusaa. Yal na Yàlla boole dimbale, ngeen baal ma ci guddal gi. Sunu ustaad daam déyutoon sax, dañu bëggoon toog rek daal ne wasalaam dem toogaat fee, ngeen baal ma. Suñu yoole ko it na ngeen xam ne daa am leneen lu ñu bëgg a demaat incha allah. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.